Ni ko sunu baay di waxee léegi, muy Baay Tuubaa, mooy liggéey bi fañ ko amalee, fañ ko sosee, ca sos ga lépp danga ñu caa jàppandal. Ndax sos ga kat benn mébét képp lañ amoon, mooy fépp fu waay nekk am pas-pasu yaatal fa mbirum Iblis, nu war nañ faa am pas-pas ba yaatal fa mbiram Yàlla. Te loolee ca la sa waajur wa nekkoon, mu Cheikh Abdou Mourtada, te Serigne Touba ràngal ko ko, muy lam waxoon: yaa waasi'an wasaxtani bi Mourtada. Loolu yi nag ñu amoon ca pas-pas, mooy la sëriñ bi waxoon ne: wa ansila nafa makaana dur wa ansila al xayra makaana sar. Yàlla, place yi ñuy defalee safaan nang ma defal saa njaboot ñu ciy def aw yiw, place yin lay weddee nag ma defal ñu la fay sant. Loolu yi moo doonoon pas-pas ba, te dimbale nga ñu ci Mbàkke. Yemoo ci dimbale ñu ci loolu rek, waaye da nga ñoo mayaat ci sa bopp lu jafe lool, te mën nañ ne képp ku ko am war saw doxin war naa mën a jekk lool ci liggéeyu Serigne Touba, mooy kilifa gu mat si kilifa, bàyyi la xel, jox la nopp te di la dolli ay xalaatam fu mën a toll. Liggéey bi nag Mbàkke, li muy jural bari, te it buñ ko doon lim sax buñ fi jóg, ndax bari gi bari ak tawféex gii wàcc ci ñun ak yëg gi ñu yëgaat ni Sëriñ Tuubaa rek a mat a liggéeyal, dañ koy yëgee ci liggéey bi. Loolu yi nag ay détails yu bari la yoo xam ne buñ ci duggee mën naa jël lu baree bari ci waxtu wi, waaye doy na ci sëkk Mbàkke, tax nga noo xeeñ ci li Sëriñ Tuubaa di dige ci ab murid saadiq, ñu yittewoo ko ba daw fëx jëm ca loolee. Loolu yi nag liggéey bi da cee bokk. Fële ñu nekk tamit ca biti, nga xam ne fa lañ doon liggéeyalee sëriñ bi, amoon pas-pas bi, gis sunu waajur ya lañ daan daj ci bis ya fa daan am, te ñu xam ne liñ ciy daj, ndaw mën naa daj lu ko ci gën a néew ba noppi jag nu mu gën a jagee ca ñoom nañ koy jàppee, ngir loola ak ndaw a koy mën. Loolu yi nag ba mu dikkalee, ñu dikk wax la ko, nga taw féexalal ñu ko. Boobee ba léegi ñu ngi ciy yëg ay njariñ. Buñ ci amutoon genn payug Yàlla Mbàkke, te di ci am cant gañu magi murid ya di sant, dañuy doy sëkk. Waaye yëg nañ ñoo ngi ciy am say ñaan, di ci am sa tawféex, di ci am bëggug sëriñ bi, ba noppi di ci làq ñaan yoo xam ne sunu waajur yooyu ñu ngi ñu koy ñaanal. Lañu la waxoon daawit nga ñaanal ñu ci, mooy Mbàkke bëgg nañ buñ Sénégal gii ndaw yi yaatu fi, waaye yëmul rek ci Sénégal, partout dans le monde bëgg nañ fu ci nekk ndaw fu ci nekk yëg ne yow ndawal Sëñ Tuubaa la goo xam ne sëriñ bi dalaa yónni, yàkkamti la te bëgg nga gaaw dem ñëw. Ñuy doxee pas-pas boobu. Loolu nag ginnaaw bañ ko amalee Mbàkke daaw ba nëgëni, Sénégal fu bari ci ay gox yu wuute, fu ci nekk nit bokk na fa, bokk ci liggéey bii nga xam ne mooy ndawi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag bañ ca nekkee Mbàkke, dañoo jàpp ne ay ndaw lu ñu toog rek ne ñun ay ndaw lañ, di waxtaan, di jub, di gisante, di dem. Waaye ndaw lu nekk war ngaa jéem ci sa àdduna dara, rawatina ndaw Sëñ Tuubaa. Ndax kat daa waxoon mag ña ca Njaaréem ne leen: yéen li mag ña li ñuy ni baax baax, sama ndaw ña laa jëkk a defar, soog di leen defar. Daan ne ko: yéen de li ngeen di baax lool, sama ndaw ña nar a ñëw ëllëg de am naa ci ñoom yaakaar lool. Mbàkke, yaa tax a xam yaakaar yi Sëñ Tuubaa ji taxaw la yoo xam ne war nañoo sottal jamono. Loolu yi nag ca lañ nekk, yemuñu rek ci di ko wax, waaye am nañ mébétu Mbàkke taxawal ay projet yoo xam ne duñ ne sax dañuy jug def ko, mel ne dañoo def lu kenn defut, waaye dañ koy copier ci yow, di ko roy ci yow. Loolu nag di ay bëgg yu yaatu yoo xam ne bëgg nañ ko, projet yoo xam ne ñu ngi koy xalaat, te yooyu yëpp tamit bëgg nañ ci ay ñaan Mbàkke. Te it bëgg nañ bala ñu cee tàbb ci benn, bëgg nañoo ñëwaat ba ci yow, leeral na lépp loo ñu ca digal, loo ñu ca sant, ñu doxee ca noonu. Kon Mbàkke, xamal ne liggéey bi foofu yi la toll. Ñi ci biti tamit ñoo ngay sant bu baax, te yëg ak sant, te yëg ak dolli, te it sant gën leen sant saxoon ci ne nit ki de lu mu nekk ci Sëñ Tuubaa na ca góorgóorlu, tey nangoo jub, tey saxoo sant. Loolee ñoo ngi koy yëg bu baax Mbàkke, ndax saa bu nu santee gis na la ñuy sant bés bu set ngi jokk ci ñun. Kon loolee yaa nu ko ñamal muy caf ak cant Mbàkke. Kon ñun ñoo ngi wëlbatiku di la santaat ci mbooleem xeeti cant yi am yépp, di la wax Mbàkke, sunu xol dafa set, sunu yaakaar dafa gën a dolleeku ci jotaay bii, ndax jotaay bii mbooleem lu ab taalibe war a jug doxal ko boppam, Mbàkke yaa nu ko defal. Mbàkke yaa nu jox ñu xéew.
Yaa ñu doon wutal yoon ngir ñu dem siyaare ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sa mag ju baax ja. Yàlla dogal am na ndaw ñu ko doon ziyaare fan yi paase te fekk mu tëju. Waaye ñun ni ñu mel ci yow, nga gis ne boo ñu woowalee sëriñ bi ñu dem fa siyaare ji, te am na ñeneen ñu ñëwoon gisuñu ko, bu boobaa dana am nu mu demee, te bu loolee lépp yaa ngi ko bëgg yo woyofal ki nga xam ne mooy sa mag ju baax ji di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Loolu yi nag tax ba ziyaar boobu, xam naa mbokk taalibe yépp tamit ñu xamaale ko. Day mel ne sëriñ bi daf ñoo wax ndigal ni sëriñ bi dafa fatu woon, te xëy na suba wala ginnaaw suba lay génn. Kon loolu moom it, ñun taalibe yi ñun la waroon ñuy dox suñ digganteeg sëriñ bi ngir siyaare ji ko. Kon buñ amee ci moom sëriñ bi mu ñuy dimbalee loolu, kon xam nañ ne sëriñ bi yëg nañu, te sëriñ bi bàyyi nañu xel, tey jox nañu nopp. Mbàkke, loolu lépp nag buñ ko boolee dañ koy dugal ci genn gaal, mooy jomb nañu. Waaye jaam bu ci nekk bu ko Yàlla defalee lu mu jomb, lenn rek la ca mën a saxoo, mooy di ko sant. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sargal leen, wante dalal leen ci seen kër. Am ci mbégte lool nag, di ñaan Yàlla yépp, Yàlla saxal ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy waroon ngeen dem ca Sëñ Muntaxa, waaye ni nga ko junjee noonu la demee. Dafa waxoon ñu may ko mu noppalu ay fan, te wóor nañu ne bu ñu ko waxoon ne ko mënu leen ko ñàkk gisit, dana leen ubbil buntam, ndax ci woyofam ak ci bëggam lu baax. Wante nag boo ko defee tey ngeen dem, ñeneen dégg ko, keneen wax ca, bu ko defee loolu it du luy am njariñ. Waaye bu ngeen soobee Yàlla, bu fekkente ne may nañ man am ngeen jot gi, bu ginnaaw suba fekkee ñépp mën a ñëw, ngeen ñëw jottali ko seeni cant ak seeni bëgg-bëgg. Liñ ciy wax nag, li ngeen wax yépp xam nañ ne mi ngi ci yéen. Tur wi rek dafay responsabilité. Tudde sa bopp ndawul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lu ne des na ko ko tuddee, askanal ko ca, ndax dañuy wax ne ci langue arab, askan boo ko defalee ci mbir, danga ko caa dugal ci biir. Moom mi ngi tuddee boppam Xaadimu Rasuul. Kon dafa jël luy tudde baatu xidma bu bari lu mu firi, nga xam ne daanaka léppam mën naa tënku ci loolu, mu dugal ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulullah. Kon kooku am na engagement bu mu defal boppam boo xam ne responsabilité la. Kon dara daraam wërta génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi léppam Yàlla rek la, ndax Yàlla ko yónni, ab jaamu Yàlla la. Kon boo doonee ndaw, muy diggante bu jafe, diggante bu jafe la, ndax nit dundam dafa yàggul, ñetti xaaj yim doon: bi muy gone ak bi muy ndaw ak bi muy mag. Gone mooy tuuti, ndaw mooy nga nekk ci sa ngay waxambaane, maanaam bu dee muy ne góor wala jigéen, nga toll ci diggante bi nga xam ne weesu nga gone gu tuuti, waaye egg goo tamit ci mag. Kon foofu la ñuy tuddee ndaw. Diggante boobu nag mooy diggante bi gën a am solo ci nit, waaye lay tax mu am ci solo ci nit Day fekk ndaw ba ñu waajal ko. Waajal boobu nag, bu fekkente ne xëy na fa mu nekk wala diggante ba mu nekk jombul ña ko ko fa war a defal, yombewul ci ñoom noonu bañ mën ko waajal boo eggee ci ndaw man ko wéyal ba egg ci magam. Kon dafa mel ne ndaw boobu moo lijjanti boppam. Kon yéen dafa mel ne da ngeen a ànd ak seenu ndaw, seenu ngone ak seenu ndaw, muy lu jafe, ndax ñu bari dañ leen di yar ci seenu ndaw tuuti, teg leen ci yoon woo xam ne ñooy demal seen bopp ba xam ne fi ñu leen tegoon buñ fi jógee wàcc nañ ci seen aw yoon. Yéen nag ñi ci ëpp, wala moo xam ñi nekk ci Sénégal lañu ak ñi nekk ci biti bi, te wax naa leen yéen ñëpp nekk ci ay jafe-jafe, waaye ñi nekk Sénégal it yombul ci ñoom. Nekk fi ndaw, nekk fi ci tolluwaay yi ngeen toll, rawatina ñu yar la ci, nga wëlbatiku dugal sa bopp ci niveau boobu, cadre boobu mooy cadre nangoo askanal sa bopp ci Cheikh Amadou Serigne Touba. Kon responsabilité boobu ki koy man dana ko xoolaat, bu ko defee ba noppi dana xam boppam. Loolu nag moo tax ñun tamit ñu gis na yéen ñi nekk Amérique ñu fekk leen fa ak fa barab ba nam demee, ngeen tudd seen bopp loolu, ñu gis na yéen a nga cee dox di ko muy loo xam ne wóor nañu ne da ngeen a jóg, Yàlla dimbale leen ngeen demal ci seen bopp, waaye fooguma ne dañ leen caa teg ca boobu yoon ba ngeen di ay ndaw, wala boog xëy na dimbale nañ leen ca nag, wante li ci gën a am solo yéen seen dogu bopp la woon. Loolu nag bu fekkee ne am na ñu nekk foofu, am ñu nekk fi, ngeen xam fii ci jafe-jafe yi fi nekk ci wàllu ndaw, rawatina nag nga xam sàkku xam-xam ba xam, ba muy xam, ndax ñun dañuy wax ne fii ci université bi jàngale wuñu naar, maanaam arab, jàngale wuñu tubaab muy français wala moo xam beneen xeet la, yeneen langue yi, waaye li ñu jàngale mooy diine ak xam-xam. Diine ak xam-xam boobu nag moom lañ jàpp ne yéen foofu ngeen jële seen doxin, ndaxte loo mën a jàng ci àdduna, xam-xam bu mu mën di doon, Yàlla moo ko indi ci nit, ci doomu aadama. Dañuy wax ne xam-xam Yàlla du ko tas ci doomu aadama, kenn ku ne nag jëlal ko na nga ko bëggee. Kon bu fekkee dina jël ngeen xam-xam bi ngeen soxla ci wàllu àdduna, nga xam ne moom mooy doxin wi ñu fi war a dox, ndax dañuy wax ne ñun amuñu lu ñu tuddee xam-xam bu baax ak xam-xam bu bon, wala xam-xam bii fee la jëm, ndax diine lépp daf ko am. Ku xam diine xam ne séparé wul daal, ndax lépp luy am xam-xam ci diine la war a jóge. Kon nag nit ki bu fekkente ne dafa sàkk xam-xam ba noppi wëlbati ko téye diineem, dafa mel ne lool kese moo mën a tax nit ki sowe ci addunaam ak ci àllaaxira. Ndax boo jàngee sa diine kese, te sa diine li ngay tudde sa diine kese, nga xam ne da nga ko jàpp ne mooy li nga xam ne moom ngay jaamoo Yàlla, kooku nit da ko war a def. Bu fekkente ne loolu rek nga ci jàng yemale ci boppam, kooku sa àdduna du mat, te su àdduna su matut nag, àllaaxira itam mën naa bañ a wóor. Kon yërmande, kon nag li ci def mooy jéem a matale ñaar yooyu. Jéem a matale ñaar yooyu nag, ginnaaw Yàlla dimbale na leen ngeen nekk ay ndaw, fenn fu ne fa nga ko wute, fa nga wute sa xam-xam di fu jafe, ndax ña ko fay wut ñëpp ci wàllu àdduna dañuy defe ne lool rek la. Ñëw nga fexe ba lijjanti ba ñu am xam-xam na ñoom ba noppi, wëlbati ko nag bàyyi jàpp ne nag li la tax a jóg mooy sa diine nga sàmm ko. Loolu tamit day beneen niveau boo xam ne du jàggi ni dafa yomb, yombul. Nit ki day am dogu. Dogu boobu nag mooy détermination ngeen ni ñu koy wax ci diine, mooy al azm. Moo tax may wax ne Alxuraan dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko wax ne fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Ulul azmi mina rusul ñeent lañu, bi yonent bi duggee xëy na muy juróom. Ñooñu Yàlla daf ne yonent bi muñal li nga xam ne am nañu détermination ci seen jëf. Yonent yëpp 313 lañu. Kon su Yàlla tànnee ñeent ne leen nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñal na ñooñu, parce que ñooñu dañoo déterminé ci lañ nekk. Kooku kon détermination mooy tax a jàll. Kooku moo tax Sëñ Tuubaa lu mu am ci loolu la ko amee. Maanaam déterminé mooy loo xam ne da ngaa dem ba sës, nga xam ne boo yemoon foofu it kenn du la yedd, nga wëlbati ko nag xuusal sa bopp. Loolu moo tax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di ko wax ne muñal na ñooñu, mooy Moussa, Isa ak Noox ak Ibrahima, ñeent ñooñu. Kon ndax ku ci nekk boo xoolee histoire am, dafa demal boppam ci loo xam ne bu dee Ibrahima moo jël lépp lu jëm ci recherche ci wàllu gëm-gëm ak ci wàllu xam-xam, moo ko defal boppam. Moussa jaar-jaaram ak Firawna, bu ko defee noo ku ci nekk boo xoolee histoire am, dafa gën a ak Isa, dafa mel ni kon dafa egg foo xam ne mënatu fa woon a bañ a bu fa àggee, bu ko neexoon toog te Yàlla du ko ci yedd, waaye mu demal boppam ba Yàlla eggal ci loo xam ne kon def loolu moo tax bariwuñu. Loolu nag, nit bu am fi egg fenn fu mu mën di doon, loolu moo la fi mën a àggale. Muy sëñ Tuubaa, gis ngeen ko fi mu nekkoon, ngeen gis ne dafa feeñ ci milieu boo xam ne ay sëriñ lañu, di boroomi xam-xam, muy ay maamam, ay waajuram, du nekk ci daara yëpp, muy Maam Mor Anta Sali ak ñi nga xam ne ñoom la nekk loolu ci jamono yooyu. Sëñ fekk fi itam ay kilifa diine yu am solo yoo xam ne kenn ku ci nekk nitu diine nga, nitu Yàlla nga, mooy kër yi diine yi fi nekk. Loolu lépp bi ñu ko fi fekkee, teewul ñëwul ne leen kat li ngeen nekk du dara, xam topp ci ñoom di wut, topp ci ñoom di ak bu amee ku ko tibbal mu jël, bu amee ku ko cofal mu jël, bu amee loo xam ne da ko for tam wóor ko ne lii mën na ko jariñoo, mu jariñoo ko. Waaye teewul nag ba mu demee ba gis na loola ci boppam moom bëgg na lu yëfi, bëgg na lu ëpp loola, dafa xuusal boppam, mooy ñaaj dugg ci màndi. Te loolu nag boroom fit a koy def, ku am gëm-gëm a koy def, ku am fit a koy def, ku it ak dogu moo koy def. Loolu nag ci la amee li mu am. Comme dafa mel ne loolu bind la ci nit. Nit koo gis mu àgg fenn rek, du jeggi ne def ko. Moo tax damay wax xale yi ni leen da ngeen di jàng fii université, da ngeen di jàng, dañ leen di jox ay cours. Cours danañ la ko jox, nga xam ne ki la ko jox sa professeur dana la jox ne la lii, lii ak lii mu jaar, nga jël ko. Waaye boo ko jëlee nag ba noppi, xamal la ci cours yépp nga mokkal ko bu yaa xam. Waaye boo noppee nag, lay tax ñu di la tudde nag nit nga xam ne yaa ko mën a jëlal sa bopp, kooku yaa ko ci génneel sa bopp, wala nga dugalal ko ci sa bopp. Loolu mooy détermination, nga xam da ngaa am mbir moo xam ne jox nañ la, jël nga ko la nga ko war a jëlee bu noppi nag, duggaat ci biir, xuusaat ci nag ba jëlal ci sa bopp loo xam ne kenn joxu la ko. Loolu foofu la nit di rawante. Loolu nag bu ngeen dee ay ndaw yéen toll foofu, ñi jàng nañu ak lu mu mën di doon ak fu ñu mën a toll ci niveau jàng bu mu mën di doon, jàppal ne feek yaa nga yem ca lañ la wax rek, kooku dana man dana baax sax mën nga koo jëriñoo. Waaye jàppal ne nag war nga caa génne, mooy xëy na li ngeen di wax te ay projet wala ay lu ngeen xalaat di ko def, ndax lii ñu def lépp kat ci loolu rek la jógee, du loo xam ne Yàlla daf la ko wax yu. Ndax yonent yi Yàlla da daan wax ne ay ba bi mu daan yónni ay yonent, ay dañ ko am, da ko daan am ñu koy wax ne ko defal nu lii, wàcceel lii, wàcceel nu lii, defal nu asamaan, lu ne ñu wax ko ne ko wàcceel nu ko. Yàlla ni leen bu ma doon bëggoon, bu fekkoonte ne malaaka laay wàccee, malaaka mooy nekk ci suuf, mais comme nit laay yónni ci ay nit, kon ay nit nit laay yónni muy di lekk di naan ni yéen. Kon nit ko kooke yónni muy lekk di naan a ñëw ci biir nit man ko wax loo xam ne dana ko jëriñ. Moo tax li ñuy tudde ay mujiza, muy ay miracle wala ay karama, loolu lépp li ko ñoom taxu leen woon a jóg. Yonent yi dañu daan feeñal ay loo xam ne danañ leen, maanaam ñi ñuy woo danañ leen laaj def leen nii, indi leen ñu nangam, bu ñu leen ne def leen ñu bañ ba Yàlla. Waaye bala ñu leen di won loo xam ne xamuñu ko, day fekk muy loo xam ne ñoom ñoo ko sàkk, wala day fekk boo xam ne boobu dafa war a sës, waaye nekkul woon loo xam ne day tax. Moo tax Sëñ Tuubaa tamit lu baree bare bare bu ngeen ci bëggee jariñu yéen ndaw ñi, bu leen di topp ñi leen di wax loo xam ne mënu leen ko gis, parce que intellectuel du caaxaan. Intellectuel mooy nit ki nga xam ne lu ne am na ci droit pour am ci résultat. Loolu mooy tax nga mën a, bu ñu la nee benn ak benn, xam ne ñaar nga soxla, kon résultat ngoogu. Wante nag bu fekkee ci bu ko defee nag, bu ñu la ci waxee loo xam ne nag yow mënoo koo xam, loolu ci boppam boo ca saxee mën ngaa dem a dem ba far la nga la nekkoon ci yow sax ci kii roccee ko. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu doon def yépp daf ko bind. Lépp lu mu def, bu diggam ak Yàlla ma nga bind, diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diggam ak nit ñi, diggam ak lépp daf ko bind. Nga xam ne kooku ki mu soxla kon mooy ki nga xam ne bu koy jàngat, da koy jàngat ci xam-xam, da koy jàngat ci xel. Ndax xel ak la Yàlla wax ne nit ki dafa war di dëpp, dafa war di xalaat. Alxuraan sax loolu la ci Alxuraan wax, waxtu lu ulul albaab li qawmin yatafakkaroon. Lu ne Alxuraan daf koy wax ne ñii borom xalaatkat yi ak borom ñi settantal la, waaye waxut ak dof, waxut ak koo xam ne tamit da ngay taañaañaa rek di dem.
Sëñ Tuubaa tamit waxut ak ñooñu. Képp ku ngeen gis mu bëgg a gàttale noonu mbir yi, yem fi rek, Sëñ Tuubaa dugg na fi, génn na fi rek mu gàtt, kooku xamul Sëñ Tuubaa wala jàngalewu ko na ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Bu ngeen koy jàng, da ngeen koy jàngat ci xel, da ngeen koy jàng ci xalaat, da ngeen koy jàng ci xam-xam. Boo ko defee, bu duggee ci sa bopp, kenn du ko ci mën a génne. Waaye lépp loo xam ne dañ ko teg ci sa kaw rek, sa nga xam ne dugaluñ ko ci sa biir bopp, saa boo yëngalee sa bopp mu rot, kooku du téye mbir. Mbir la koy téye mooy day nekk ci biir, nga xam ne yaa koy xalaatal sa bopp. Loolu moo tax na ngeen gëstu ci sëñ bi, di xam li ngeen ci defit, ngeen di ko xoolal seen bopp, ndax sëñ bi amul dara lu muy nëbb, amul dara lu muy bëgg, lu muy mërmëral pour bëgg ñu di ko xam, ndax moom gëm gi, ndax Yàlla def na temps bi fi nekk sax ay nit daawuñu ko gis lu bari, ndax amul woon jot gi. Kon ñëwul woon pour wut mbooloo, ñëwul woon pour wut alal, dafa wutoon pour defar nit. Defar nit ki nag, bi nga xam ne colonialiste tubaab yi jéem nañ ko koo xañ, parce que loolu tax ñu yóbbu ko. Jàpp nañ ne bu toogoon ci biir nit ñi dana ci def loolu lañ defoon ne bu toogul ci biir nit ñi nit ñi danañ ko rëcc, ndax xamoon nañu ay xalaatam ak i definam. Kon lépp bu loolu amee ba noppi, mu wëlbati ko, ñu xañ ko nit ñi, doxale ko ak njabootam, dëddale ko ak njabootam, gisul kenn, ba Yàlla def ñu yóbbu ko fu nañu yóbbu ko, waaye lijjanti na it nag ba Yàlla dimbale ko ba lépp lu mu waroon a def ci nga xam ne bu toogoon ci biir bi sax xëy na du ko mën, ba Yàlla bi may na ko ko mu bind ko. Kon léegi kooku moom wàccoo na ak nit ñi, leeral na itam mbir. Xëy na tubaab yi foofu la ñuy juumee, ndax bu fekkoonte ne yóbbu nañ ko ak niñ ko tumuraanke ak lañ ko xañee ay léppam, bu fekkoonte ne nee nañ ko doo fi bind dara, kon dana metti lool. Waaye nag Yàlla def na lépp lu mu war a def ci bind def na ko, lépp lu mu war a wax wax na ko, lépp lu mu war a fexe feeñal ko itam feeñal na ko. Xëy na kon kooku waajal na boppam, kooku waajal na boppam, Yàlla itam waajal ko. Mu mel ne kon nag yéen itam ay ndaw ngeen, tudd ngeen ndawi Cheikh Ahmadou Sëñ Touba. Ndaw Sëñ Touba du kuy wëreelu di taxawaalu, du koy wëreelu di dugg ci lu mu war a dugg, du koy wëreelu di carax carax fu ne mu dem, lu ne mu wax ko, buñ ko ne Sëñ Touba mu dóor boppam fenn, du loolu, du loolu, loolu du Sëñ Touba. Sëñ Touba da ngay jéem a xalaat, xool ni mu nekk nit, moom nit la, nit la doon waxal, ay nit la doon waxal, mboolem ñi mu yar formé leen ay nit lañu, dañoo ñu nitee aussi, ndax nit it bu nitewul daanaka taxul ñuy wax nit. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax, tey seen xam-xam, jàng, gëstu, xam ci diine, li ngeen jàng ci seen wàll dox leen àddina itam ngeen organiser ko, bañ ko pasar pasare, parce que tamit xam-xam du lu ñuy yàq. Su ngeen ko defee tege ci loolu mooy doon ndawi Sëñ Tuubaa. Ndawi Sëñ Tuubaa, bu ngeen gisee, defe naa slogan bay ñu bind ci biir université bi, ñun bañ ko fay bind boobaak léegi mën na 30 at wala ëpp na ko, wala ëpp ñeent ci la waxoon ne ñu ne la budda min takwini jiilin jadid, foog ñu am nouvelle génération. Wut ko nouvelle génération nag boobu du waxi wàll yi, du waxi malaaka, du waxi kenn, mais waxi jàpp ne nitu Sëñ Tuubaa dafa war a nekk koo xam ne dafa war a nekk am ay qualité, dafa war a nekk ay nit ñoo xam ne dañuy xam, dañuy dynamique, nekk nit ñu dëgër, ñoo xam ne lépp boo leen ne Sëñ Tuubaa demoon na ca géej ga, mu ñu leen ak léegi ba mu ca demee ci géej, naka la ñuy demee ci géej, fekk géej gi ndox la moo xam ne dafaa jaar dem fa mu doon dem. Kon jël dem jëm demu géej du histoire, nekkul problème, ñëppay dem ci géej, ñëppay dem ci lébu yi, bis bu sax ñu dem napp ci géej, mais dafa jaar ci biir ndox ak dañ bi ñu koy jaar ne yóbbu ko ci ay dëkk yoo xam ne dara nekkul, ndox sax ci coono. Lam fa doon def ngay xam ba xam lan la, ak lam fa jëlee, ak bi mu ñëwee, ak résultat bi, ak ña ko fa doon yóbbu. Loolu mooy gëstu Sëñ Tuubaa. Waaye du caagi ni rek ñun la demoon na Gabon, dugg na fi, génn na fi, ba mu toogee fii. Loolu ñu yombal mbir mi rek ñoo koy def. Ñooñu nag bu ñu leen ko yombalalee ba tax ngeen yem foofu, mën naa am loolu, mën na ngeen bu ngeen demee ba ci kanam mu rëcc leen, wala keneen won leen leneen loo xam ne li niru loola, bu ko defee bu boobaa lépp day rëcc. Moo tax xamalal sa bopp, bu leen Yàlla dimbalee ngeen jàng. Jàng dafay ubbi nit, dafay ubbil nit pour bunt. Bu ko defee nag lay tax nga nekk nga dugg ca biir nag, yow yaa koy lijjanti sa bopp. Loolu moo tax ñu wax intellectuel mooy ki nga xam ne jàng na ba noppi nag wutal boppam yoon wa mu dugg. Loolu mooy tax nga mën a xam li nga nekk. Bu ko defee loolu su ngeen ko defee, muy góor muy jigéen, surtout yéen xale jigéen ñi, yéen itam ak benn la rek, ndax Yàlla mooy wax ñëpp lay waxal, mësul wax xàjjale góor ak jigéen ci ay waxam. Saa bu mu tuddee góor rek tudd na fa jigéen, parce que ay nit lay waxal. Ku ne dafa am sa limite boo xam ne foofu nga mën a yem, waaye léppam nag luy ak jaamu Yàlla moom amu ci xàjjal, amu ci góor, amu ci jigéen. La ca des mooy xam-xam it noonu la, ku ci jàng da nga am xam-xam, ku ci liggéey da ngay liggéey. Bu ko defee nag yéen, bu Yàlla defee ngeen ànd déggoo ci loolu, na ngeen ko téye bu baax, na ngeen ko téye, bu leen ko yéen ñi nekk ci, rawatina nag yéen ñi nekk ci Sénégal, yéen ñi nekk fii rek, mënees na fay jàngate lu bare, ndax Daarul Alimul Xabir la ci Sëñ Touba moo ko sañ, moo ko jël jox ko Sëñ Daama Abdourahman mu di fi jàngal ay njabootam.
Sëñ Mourtada fii la ganee àdduna. Defe naa jàmbul waxtaan nañu ak yéen ci jumaa ji. Waaw, kon fii du hasard, du loo xam ne rek da ngeen fii ñëw comme ñëw fi. Li fi nekk du loo xam ne dafa wërta nekk. Mu mel ne kon fii biñ koy bi fi la jiitu woon, li tax ma di leen wax le ñun xam-xam lañu soxla ak diine ci xam ci jàng. Jàng diine lañ ci xam ak xam-xam. Xam-xam moom bu lay jëriñ sa àdduna ak bu lay jëriñ sa àllaaxira. Loolu mooy xam-xam, loolu la Yàlla wàcce ci nit. Amul benn xeet wala benn xeetu xam-xam boo xam ne du ci Yàlla la jóge. Moo tax moo xam médecin la, moo xam ingénieur, moo xam loo mën a doon ak loo mën a xam ci scientifique ak loo mën di doon, xam-xam la bu sunu borom wàcce jox ko doomu aadama. Nit ki nag moo koy dem seetal ko bopp. Làkk ba nga koy jëlee nag yaa xam, bu fekkente ne mënoo ko jël ci làkk bi nga nam, seetal beneen làkk bi nga ko mënee. Loolu ñun noonu la ñuy gisee suñu doxin. Moo gis fii dañu ne ñi fi nekk di jàng foog ñu am ñaari làkk, ñaari langue yu ñu xam. Loolu dina leen mën a may mu ubbi leen bunt, bu ko defee lu ñu ci mën a yokkal seen bopp nag ñu yokkal ko ci. Loolu rek la. Diine tamit noonu la. Arab culture la, nekkul loo xam ne dafay lu ñuy barkeelu wala dara ci ñun suñu déggin nag la ñuy wax, parce que tamit am nañ sañ-sañ boobu, ndax xamoon nañ arab bu njëkk, xamoon nañ bu njëkk li ñu doon doxee, xam nañ nañ daan waxee, xam nañ la leen neexoon, muy fo, muy woy, muy xeex, muy bànneex jigéen, muy lépp. Loolu mooy moom lañ daan damoo ci seen jamono. Kon seen culture ñun du taxuñoo jóg. La ca làng ba nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne alxuraan ñëw ci yonent bi ñëw di làkk arab, alxuraan ñëw moom mujj ci yonent yi wàcc Yàlla wàcc, parce que yonent yi yëpp yi nekk maanaam arab bariwul ci ndegam am na ci sax, am na ñu ko ciy wax nag, waaye ñun daal li ñu gëm te gis ko mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci moom lañ ci xam. Comme ci li nga xam ne am na nag ñu ci boole ñu boole, waaye ci suñu gis-gisu bopp la. Kon li am solo te làkk bi muy làkk sax ba muy làkk sax du làkk yëpp la woon. Am na ay kii, bu fekkee Xuraysh la, am làkk seen kii bopp, mu mel ne Saalum ak Kajoor ak Bawol, kenn ku ne am nga sa waxin bopp. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee alxuraan wàcc ci, kon ñun loolu moo dugal ci arab. Loolee nag mënoo koo xam te jàngoo loolu, loolu kese nag la. Waaye li ci biir xam-xam ba nag nga xam ne aw doxin la ak jikko yi nag, kooku diine moo ko dugal ci nit, te loolu moo nekk ci alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu confirmé ko, loolu la ñu wane ko. Kon nañ bu ñu jàppee noonu diine, bu ko defee day daal di am solo lool. Sëñ Tuubaa tamit li mu wax lépp ci làkk boobu la ko def, parce que loolu la jàngee moom. Li mu bind yëpp ci la ko bind, ndax dafa gën a jotal, ndax langue yëpp xam ngeen ne ba arab bi, ba alxuraan di ñëw boobu làkk yi fi nekk muy ay grec xëy na amoon na, wala ay perse wala yu demee noonu, ndax boo gisee alxuraan sax am na ay baat yu ci nekk yoo xam ne du arab. Te loolu lépp dafa mel ne kon li amoon solo ci diine mooy bu ñëwee dafay joxoñ nit pour wan ko li nga xam ne foofu nga war a jaar. Loolu moo tax nag ñun ñu am chance am ki nga xam ne muy Sëñ Tuubaa ñëw xamee ko, parce que dafa gën a riche. Làkk yépp li alxuraan mën a génne, arab mën a génne ci yooyu jamono, yeneen làkk yi mënuñu ko woon a génne ci yooyu jamono. Kon dañuy jàpp ne loolu mën naa am moo tax mu ñëw ci boobu làkk. Yàlla nag moo xam, waaye tiit loolu sax aayut nga jàngate noonu. Jàngat boo koy def bul ragal, parce que yow gëm nga, xam nga li ngay def. Kon nag li am solo mooy jàpp nañ ni boobu beneen làkk bu mën a tasaare diine ak nit alxuraan arab riche woon ci yooyu jamono, beneen làkk amu ko woon, ndax arab rek nga mën a jël benn baat mën caa tudd lu dul jeex. Te loolu xëy na boo ko defee ci yeneen làkk yi jëmul nga indi ay yeneen dérapage wala dara. Loolu nag moo tax mu pour wax leen ne leen li ngeen di jàng seen diine, gëm ak seen gëm-gëm ak la mu leen di orienté seen jaamu Yàlla ak fa mu leen di jëmee, loolu mooy diine. Diine comportement bu yooyu mooy diine. La ngay liggéeyee nag, bu fekkee ne mënoo ko jàng ci làkk boobu, mën koo jàng ci beneen làkk, kooku tamit taxul nga bokk ak ñooñu làkk, parce que làkk culture la. Loolu moo tax Yàlla ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Al asmaa kullaha dañoo jàpp ne mooy langue yi, mooy langue yi nga xam ne tur yi, boo nee fay ñu ne ab séeréer la, boo nee kaaf ñu ne ab pël la, boo nee nangam ñu ne tur ci la nga xam ne am na tur yoo xam ne boo ko tuddee rek, ki lay wax ak yow day daan jàpp ne yow làkk boobu la war a wax ak yow. Bu ko defee loolu lépp dafay nekk ci gëstu, ci xereñu suñu borom tabaaraka wa taala ak ni nga xam ne noonu la ñu tënkalee ci diine. Bu ko defee nag noonu tamit noonu lañ ko war a gisee. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk, ngeen gën a gëstu seen diine, bu leen ko tax Sëñ Tuubaa kat Ku ànd ak moom am na loo xam ne ku la ci dugal lu dul lu baax, xam ne daf lay bëgg a dugal ci, ndax Sëñ Tuubaa mënta d'accord Yàlla ne lii dama ko tere, Sëñ Tuubaa ne ko loolu may bañu ma ko, loolu rus na ko. Bu ko mayoon ne ko lu la neex defal sa nit, say nit lu leen neex nañ defe, wallaahi du ko def, ndax rus na ci lu dul lu baax, kon du ko def. Kon nag loolu kenn mënu ci war ba gëmloo nit ne sëñ bi da ngeen di nekk ci la ngeen war a nekk, tege ci yoon, bu ko defee seen adduna dana dal, seen adduna dana neex, parce que adduna bu neex na sa xel dal rek la, nga nekk sa jàmm, sa xel loolu rek la. Waaye bànneex alal mënu koo tax a joxe. Loo mën a am, pouvoir boo mën a am ci àdduna kese it day jeex, du yàgg dara, ndax digg dundu nit ñëpp ci anam yooyu rek la, ba ngeen nekk ndaw ak ba ngeen nekk ba ngeen màgg màggat, te diggante bi daanaka boo ko xoolee dara xëju fi. Loolu nag moo tax yéen itam ngeen gën a góorgóorlu, téye seen li ngeen am, ngeen fexe ba li ngeen di def ngeen organiser ko te ànd nekk benn, te bañ a dugg ci fu ngeen lu ne ngeen lu ne lu ñu leen dugal ngeen dugg ci, lu ngeen seen muy tàkk ngeen ne ma nga ne déedéet, bu leen def loolu. Waaw, bu nit muur dara itam ne leen Sëñ Tuubaa nga ne bala nga koo gëm demal ba dindi ko, xëy ko sa bopp. Boo ko muuralee sa bopp ba gis ko nag ba xam ne loolu te loolu moom léeg-léeg du am. Léeg-léeg dañ lay muural dara ne la Sëñ Tuubaa wala ku jóg ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, yow itam ku ne Sëñ Tuubaa nga dem ànd ci ak moom, loolu boo ko defee doo jëm fenn. Sëñ Tuubaa du taxawaal, amul jot boobu. Kon li am solo mooy lu baax rek la mën a nekk, ku ànd ak moom lu baax la nga nekk, ku la ciy tegit ci lu baax rek la la war a mën a teg. Waaye daraja boolewu ko nit, alal boolewu ko nit, ab sañ-sañ ak yooyu amul ko solo. Lu leen ci nit di wax, na leen wax lu leer, ndax jàng ngeen te amul leen droit, amul leen sañ-sañu xuus, amul leen sañ-sañ di tañax tañax, kooku amul leen ko. Kon nag ndax loolu rek lay jëriñ nag, xam-xam buntu la lay ndax da ba lay mën a dugal ci ngay xalaat, loolu moo tax mu mën a tax nga mën a jàll. Waaye soo ko deful, sa gëm-gëm sax dadul taxaw ci benn place, ndax nit mën na la ne léegi Sëñ Tuubaa maa ngi ko gis léegi démb wala bërki démb gis naa ko mu ne ma nangam. Bu fekkente ne yow xamoo ne Sëñ Tuubaa da koy wëree lu ku ne mu ne la gis nga ma, da ngay daal di jàpp am problème. Kon li ngay wax nag mooy kan la ko wax nga def ko baax na, jërëjëf yow Sëñ Tuubaa, kon sa ak yow nga xool li mu bind ak fa nga bëgg a toog nga toog taxaw wax def li nga bëgg a def. Soo ko defee da nga noppalu, kooku it bu dee sonn it mooy sonn, waaye yow doo ko sonn. Te loolu nag dafa am solo loolu ci nit, nit ki dafay fexe ba jël responsabilité. Waaw, loolu mooy tax nga mën a demal, nga mën a taxaw, nga mën a ànd ak Sëñ Tuubaa. Loolu moo mën a tax nga nekk ndawul Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ndawul Cheikh Ahmadou Bamba kat du yomb, yomb du tur wi rek, du ki, mais responsabilité ay engagement la. Loolu nag fokk nga jël ko yow, yow mi nga xam ne yaa ko wax, yaa ko waxal sa bopp te kenn forcé wu la. Te diine sax Yàlla def na ne laa ikraha fi diin, sëñ bi mosul ko forcé kenn, kaay nekk sama taalibe, kaay nekk fii gaaw jot na, loolu nit sax du ko def. Waaw, damay wax ne ñun dañu rus sax jox, ñemewuñ sax nit ne ko kaay suñu taalibe, ndax sax loolu dafa day responsabilité la, nekkul pouvoir boo xam ne nit daf koy war a di ko demee. Kon moo tax loolu ngeen di xam baax, ngeen di seetlu seen bopp, da ngeen di war a xoolal seen bopp. Loolu mooy tax ngeen mën a ànd, loolu mooy tax ngeen nekk ndawul Sëñ Tuubaa loo xam ne ëllëg ak si biir, bu ëllëgee yéen a fi mën a nekk, yéen a mën a ko dimbali, yéen a mën a taxaw taxawaayu la bëggoon ci doomu aadama yi mu am ko ci, te bëgg lu dul ñu am texe ci àdduna ak texe àllaaxira. Kon daal daanaka dafa mel ne loolu moo ci amoon solo. Li ci des nag lépp lu ngeen xam ne moom ay lu ngeen xalaat la ci loo xam ne luy jëme kanam la, te bu leen bokk ci tañax tañax jeeg rëjëx rëjëx jeeg sunu réew ak yëpp lu ci fekk nekk leen ci. Damay wax ne nit ki dafa war a xam boppam, xam sa bopp nag mooy loo nekk, ku ci nekk ak yow nga jàpp ni kii da ngeen a bokk xalaat, bul jàpp ne sax yaa ko xëcc ñëw, da nga jàpp ne rek yéen a bokk xalaat. Ku ci nekkul nga defe ne nga jàpp ne dafa am xalaat boppam bu gën sa bopp sax, waaye ma nga ca. Boo ko defee rek da ngay noppal. Waaye bu fekkee loo nekk ku ci nekkul nga defe ne sam noona, ku ci loo nekk da ngay def ne yow rek la, kooku nit du ko def. Bu ko defee, bu ngeen ko deful rek da ngeen di am jafe, da ngeen am kii ànd nag te dara bañ a dox seen diggante lu dëgg. Yéen su xale soxna yi tamit ngeen góorgóorlu bu baax, ndax yéen a gën a am jafe-jafe ngeen tamit, surtout ci suñu réew mi, suñu kii bi, ndax yéen lu ne daal da ngeen cee nekk, da ngeen ci nekk fekk lu yéen a ciy mujj, yéen a ci gën a am coono. Waaye bu ngeen amee seenu dal, am seenu dëgër, am seenu dog, am seen pas-pas, kenn du leen mën a dara, ndax yéen kat yéenay base bi nag. Waaw, waaye nag fokk ngeen téye, ngeen xamee ko noonu. Bu leen dara xëcc ci lu ngeen xamul, bu leen dara dugg ci lu ngeen xamul. Ko defee rek ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen, ñu ngeen lépp lu ngeen xalaat rek ngeen di ko xalaat, di ko nos, luñ ci yëg rek jàpp ne war nañ caa mën def dara, amuñu ci benn jafe-jafe, ndax ñun tamit dañuy yëngatu, dañuy yëngatu ci yu bari, ndax yii yëpp du nit ki Mu am jom fokk mu yëngutul boppam. Waaye bu fekkente ne lu ne rek dañu la koy indil, loolu du jom sax, du jom te du tax a dëgër. Kon nag na ngeen amal seen bopp, wutal seen bopp, bu ko defee Yàlla dana leen jox li ngeen bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.